Sortie bi nga xam ne def na ko tey Dakar Live, dégg ngeen li nga xam ne jot na koo wax. Mu ne Aïssatou Penda Diop taal na otoom dem ba kër famille bi jéggalu leen. Kon moom jàpp na ni li mu def tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon, ba tax na itam mu daal di sol ay dàllam yu woyof dem baalu ji ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay belle famille am. Alors mu nekk lu am solo. Ñu dem ci deuxième actualité. Deuxième actualité bi bokk na ci li nga xam ne bi ñu xëyee ak léegi sénégalais yu ci baree bari ñi ngi ciy wax, muy mariage Mamy Samb. Mais nag mariage bi taxul ñuy wax, dafa am leneen loo xam ne dafa tax ñuy wax, parce que ki nga xam ne moom mooy Aïssatou Diop Fall, wax nañu ni kii sëy ak Mamy Samb jamono ji moo nekkoon borom këram, maanaam ex borom këram la. Mais dañu gis démb mu toog ci plateau wam, maanaam di saboter ki nga xam ne moom mooy Mamy Samb ci anam boo xam ne képp kuy jigéen da nga koy ñaawlu, parce que rafetul tey nit ki doon ñaan bés, doon ñaan borom kër am ko, mu sëy ak ki nga xam ne kooku la bëgg, mu bëgg ko. Ndax tey bu ñu bëggantewul woon du ñu sëy. Mu takk ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, nga toog ci sa plateau di ko saboter ak di ko xàqtaay, moom ak Abdou Diallo, ñoom ñaar ñu def loo xam ne wax dëgg Yàlla xaaruñu ko woon ci ñoom, parce que Aïssatou Diop Fall, journaliste bu toll moom, bu toll ni moom, mu nekk tamit li nga xamante ni moom mooy porteuse de voix, mu nekk intellectuel, yaakaar naa ne war na mën a dépasser toog ci plateau di xaqataay koo xam ne sa wujju la, sa wujju daal la waroon doon far mu nekk wujju bu rate. Tey lan mooy sa réaction ci Aïssatou Diop Fall, taxawaay boobu nga xam ne am na ko?
En tout cas man xam nga lan moo ma jaaxal. Aïda Ngone Saliou. Mami Samb.
Oui.
Salma Ibrahima Sagna.
Salma Ibrahima Fall.
Salma Ibrahima Fall. Yaayam sama xarit la sax.
Ndeysaan.
Yaayam sama jigéen bu baax la, daf may suivre saa su nekk. Ñooñu seen bal yi ni mu tàkkandoo moo ma jaaxal quoi.
Ni ñu sëyandoowee.
Seen bal yi ni mu tàkkandoo.
Gannaawu kii moo tàng, Salma Ibrahima Fall ñu koy nuyu, moom ginnaaw moo tàng.
Salma Moo ubbi de. Moo ubbi jàng yi de.
Moo ubbi baal bi.
Ñoom ñëpp dem.
Gannaawam tàng na.
Xam nga tey mami naka?
Mami Samb.
Mami Samb.
Waaw.
Ku ko ree ci nim mel, kan nga ree kan?
Loo bëgg?
Yàlla mi ko bind.
D'accord.
Pourtant Yàlla nim la bindee ak nim ko bindee bokkul. Mais niñ ko bindee noonu am na ko mu neex ba mu yóbbul ko yóbbal de.
Dëgg la de, mu jox ko can.
Waaw.
Li nga xam ne jigéen ñu bari moom la ñuy ñaan.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag man xam nga lan laa siy wax. Léegi reetaan yi nga wax ni am na ci.
Xaqataay yi.
Waaw, xaqataay.
ak ñaawalaate beeg saboote.
Waaw, léegi xam nga lan moo ko waral ba pare?
Lan moo ko waral?
Parce que xam nga olof dalay wax ni weñ gi ma nga bañee ca njàmbuxaan ga.
Ca njàmbaxaan nga, waa.
Léegi benn affaire da nga koy xam. Léegi entre Salma ngay jël ak jigéen bi ba pare.
Mami Samb ak kan? Ay Salma, d'accord.
Déedéet, Salma. Moo doon guerre bi.
Ah, Salma Ibrahima Fall mooy guerre bi.
Non, moo doon njëkk a guerre ak jigéen bi.
Ak Aïssatou Diop Fall, bien sûr.
Waaw, Jigéen ji.
Oui.
Léegi Salma bi muy guerre ak ñooñu, comme ñee ay compagnie Salma lañ, wax dëgg Yàlla, sa kii naka la?
Aïssatou Diop Fall wala?
Sa kii xeex ak sa xarit, sa xeexu xarit sa xeex la.
Waaw.
Léegi segam Salma dem na, yaa ngi dégg, après Mami Samb ñëw, Ngone Saaliw ñëw. Léegi du waxu kii naka Mami Samb, comme Yàlla ni mu ko bindee ak fa mu xottee tissu ba, ñooñu kontaan nañ. Parce que li mu xottee baree.
Ak salon ba. Ak salon ba.
Salon ba li mu daanaka lépp diwoo na ko.
Leen li mu tay ci kanam waaw.
Est-ce que xam nga yooyu yëpp du kaa bi?
Sabotage yooyu du kaa.
Du kaa bi de.
Léegi lan mooy kaa bi?
Pour man kaa bi xam nga lan la? Mooy ba tey jii nii nit Mami Samb bu dee def doon protéger Pastef, kee di protéger APR, bu xasee sëy dañoo war a delloo carte parti yi. Ñoom dañoo delloowul seen carte parti.
Loo bëgg a wax foofu?
Non, xam nga, c'est-à-dire ñoom liñ doon défendre ba fi Macky Sall nekkee ba léegi, si loolu lañ wow nii koŋ. Léegi nag su fekkente ni télé bi day dem, te télé bi tamit wax dëgg Yàlla sooy seet carrément bokk na bokkatul, yaa ngi dégg, bi yooyu xewee te waxoo ci, mais da ngay génn doo bokk. Léegi ñoom nag wax dëgg Yàlla ku doon wax politique dem bay wax ci ay sëy.
Waaw.
Yaa ngi dégg, xam nga Télé yi day am émission politique.
Bien sûr.
Am émission people. Am nangam ak nangam. Léegi bu ñu demee ba xàmmeetoo people ak politique, wax dëgg Yàlla affaire bi jaxasoo na.
Dëgg la de, ngay saboté.
Pour man, rabaje moom munta nekk.
No,
Ba pare ligne continuer da nga ko war a am.
waaw.
Ku mbëkk foofu nga mbëkk ko. Ñu xam ne yow lii ngay xeex.
Dëgg la.
Mais bu ñu demee bay jaawale naan la yow xar la wala bëy. Xam nga waa jooju naan xam nga.
Fas nga, fas la wala mbaa nit nga wala xar.
Waa déedéet, ki doon wax xaw ma géej la wala tuufa.
Abdou Karim Gueye. Ah.
Xaw ma waaw wala boog xaw ma naka naka. Xam nga ñaar yi ban nga ci. Léegi yow xam na ban yow yaay seet biñ la xamee nga continuer ko, parce que biñ la xamee baax na de. Biñ la xamee bi tax nga siiw boobu baax na trop.
Muy journaliste. Dëgg la de.
Mais bi nga nekk nii, est-ce que war nga ci continuer? Parce que tey am na ñu xam ni bu jaaree yoon dëgg dëgg dëgg, boo tegee femme bi teg leen, boo tegee femme bi li muy posé kenn gënul kenn, li muy posé ci journaliste suñ ko tegee ci balance war nañ fa teg 15 journalistes mu lëng leen.
Bien sûr. Ci yoon.
Bu dee incarnation rek si kii monde digital moom li tey li mu war a jar vraiment buñ ko xoolee ñee mënuñu ko jar.
Vraiment. Wax dëgg Yàlla. Dëgg Yàlla.
Léegi nag li olof di wax tamit daf ciy nekk. Gis nga aji am kuy yàgg a jóge Murtani, xam nga ko, yàgg a jóge Murtani, olof moo ko wax.
Am kuy.
Warta tax muy yaafus bay ànd ki bëy.
Waaw, dëgg la de.
Ngandam kuyum xar mu demee bay ànd ak ay bëy, képp ko xam ne nii mbokkam nga wala ngay xaritam war ngaa dem téye xar mi bàyyi bëy yi dem.
Dëgg la.
Parce que boo seetee ñu muy toogal plateau yëpp bu ko awalee yoon du seen morom.
Déedéet, warta toog ak ñoom. Bien sûr.
Non du seen morom.
Bien sûr.
Wax dëgg Yàlla moom waaw kenn amu ko.
Ñi koy wër ci plateau bi. Parce que idée bi mu am ak compétence bi mu am, nekk journaliste def ci ay ati ati at, dem bay toog ak ñoo xam ne ay politiciens lañ wala.
Ak maîtriser bi diplôme yi mu am. Waa kay waa kay moom dafa waroon génn moom dong di wax sénégalais yëpp dem seeti ko.
Bien sûr. Bien sûr, dëgg la.
Tey bu ma sañoon bu ay nit mu ne waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, est-ce que xam nga Sénégal war na mun a jaxasoo moom mu génn lijjanti ko.
Ci yoon.
Bu toogee fi mu war a toog, ñun bu ñu jaaxlee laa wax de, moom ci yaakaar yi ci ñu ñu yaakaar ci la bokk. Parce que tey bu waxee di nga xam ne lii maîtriser na ko, bu waxee di nga xam ne lii jàng na ko, wax normal tamit mën na ko, xam na lépp nu muy doxee, constitution beeg yépp xam na nu muy demee.
Bien sûr. Te xam na code bi aussi.
Ba pare émission politique kenn jiituwu ko si, moo ko njëkk a commencé di face à face ak ñoom, di wan waa dëkk bi ni kii mi ngi liggéey, kii liggéeyul.
Bien sûr.
Pour man waru kaa yàq daal.
Te jamono jooju la gënoon a metti par rapport ak tey, parce que boobu télévision yi ñoo fi nekkoon par rapport ak site internet yi.
Waaw waaw
Tey dem nañu ba site internet yi ñëw dolleeku ci liggéey bi, mu dem ci site internet yi yor plateforme am.
waaw waaw
Mais yaakaar naa ni tey ñun ligne bi ñu ko gis xamee wuñ ko ko woon. Te tey bëri na ñoo xam ne bu ñu demee ba ñeme métier bi bëgg ko, bokk na ci moom Aïssatou Diop Fall. Kon tey yaakaar naa ni bu toogee information la war a joxe, wala tey mu def chronique ci yenn yoo xam ne dafay am fait divers yeeg yooyu, mais dem bay wax ci tenue koo xam ne dañ ko doon takk nga di ko saboter ak di ko reetaan, dem ba loolu sax dafa yàq sa crédibilité, parce que ñi la ci ñemewul woon dañ fay jaaree am fitu di la wax loo xam ne waruñu la ko wax ci réseau yi.
waaw royukaay la de. Waaw, mais xam nga aji, est-ce que xam nga ñax bu tooy day lakk bu day ñax bu wow day lakk bu tooy.
Mooy
C'est-à-dire que moom wax dëgg Yàlla dam lay wax benn affaire, duma la nëbbatu quoi, suma xarit la, sama jigéen la.
ñëwal. Bien sûr, wax nga ma ko sànq.
Waaw, man am na loo xam ne su ma ko gisee damay banku parce que bëgguma ku ko wax dara.
Oui.
Mais man de man wax dëgg Yàlla su ma sañoon mu jéggalu génn ci loolu mu nekk, continuer ligne am, parce que ligne bi mu yor ba tey ñun dañoo soxla boobu.
Te bëri na ñu ko bëgg te mënuñu ko am aussi.
Waaw, parce que dafa am loo xam ne kenn amu ko, parce que ay diplôme la yor ci loxoom, mbir mi da ko jàng, maîtriser ko, xam ko, xam nuñ koy defee. Du dëgg.
Et pourtant ki muy saboté am na ay diplôme moom Mamy Samb comme moom, parce que Mamy Samb aussi am na ay diplôme yu mat.
Waaw, am na ko, mais xam nga tey kële li mu jar fi mu jaar moo sori quoi.
Oui. Oui.
Wax dëgg, parce que tey booy seet Walfadjri, buñ naan Walfadjri, Walfadjri dëggantaan moom la, moom mooy Walfadjri.
Aïssatou Diop Fall, bien sûr.
Mais man dama lay wax de, tey xam nga mënuma ñëw wax ci nit ñi nga ñëw laaj ma ci moom te du ma wax, mais dama lay wax dëggantaan suma xarit la, xarit pire laa wax de, du dëgg, sama waay la.
Bien sûr.
Mais man bu ma sañoon nii Yooyu mu génn si parce que moom li muy jar dafa ëpp lool.
Ah, est-ce que du tamit wujje bi? Xam nga tamit tey bu fekkee da nga jiital xolu wujje wala tey nga jiital maanaam defante, ndax ki nga xam ne moo takk Mamy Samb wax nañu ne ex borom këram la. Peut-être tamit loolu bokk na ci li tax tey mu am fitu toog ci plateau yi, parce que c'est la première fois ñu gis Aïssatou Diop Fall di saboter nit ci plateau.
Waaw, mais xam nga Aji, xam nga aji.
Wujje bi. Oui.
Lépp lu waay di wut, ah, Yàlla may na ko ko moom. Amul dara lu muy wutaat. Wax dëgg Yàlla.
Bien sûr.
Vraiment. Ba pare tamit souvent léeg-léeg nit ñi dañuy wax ak moom nii, mais am na leneen lu muy jëriñ ci sénégalais yi lu bokkul ak li muy def.
Dëgg la.
Parce que wax dëgg Yàlla am na mu ngi créer ay entreprise, mi ngi jël ay employés bu nekkul télé bi laa wax de.
Bien sûr.
Moom am na leneen lu muy incarner lu bokkul ak ay journaliste.
Dëgg la.
Léegi nag moom ñi mu boot ci télé bi ak ña mu boot ca liggéeyukaay ba, ñoo ñëpp mooy seen kilifa.
Bien sûr.
Man nag bu dama gis ni ñi mu boot ni mu bëree war naa mën a xool ci ñooñu. Dara waru ko naqari ci Sénégal moom.
Dëgg dëgg bu leer.
Moom amul lu ko war a naqari ci Sénégal. Moom nday ji Seex la war a tëddee, ñun ñëpp daanu ci kawam. Ci kaw moom mu tegu fi mu war a tegu, parce que moom bu affaire yi jàqee ba jàq, mais journaliste tamit opposition la di.
Bien sûr.
Mais bu ñu demee ba ñun suñu professionnels yi di dugg ci lu liggéey boo xam ni ay affaire kuy doog a commencé moo koy def tamit, loolu dañoo war a taxaw saytu ko, xool ba xam loolu lan la. Te yooyu xam nga lan moo koy waral? Nga jël position, kii jël position. Bu la kee gañee rek, xam nga dootoo nangoo wax ci moom dara. Ba pare da ngay mujj ngiro ci kaw nit ki. Est-ce que xam nga man mun naa la bañ ba ngiroo sa kaw?
Dëgg la.
Parce que damay dem sa dàll sax bu bënnee ma ne dàll bu bënn bi.
Bu yàggee nga deltu ginnaaw.
Waaw, bu yàggee da ngay dellu ginnaaw quoi. Wax dëgg Yàlla, man daal bu ma sañoon domaine boobu mu génn ci yooyu, mu pare ci quoi.
D'accord.
Ku mën a ñëw tamit nga fekk si ko ci milieu professionnel bi mu nekk. Ku ko mënul def moom kese mu def ko. Wax dëgg Yàlla dama lay duma la nëbbatu, sama nit la, damay daan toog ne ko yow kese war, yow yaa war a def sa émission.
Dëgg la.
Waroo ànd ak kenn.
Te ñi muy toogal dañ koy wayadi.
Déggloo ma, man laa wax, yàgg naa ko wax lool. Yow kese yaa war a toog. Ba pare soo leen toogee nii nii la nii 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 aji. Xoola soo demee nga toog ak moom, yéen ñaar ngeen toog ngeen waxtaan, joxonte ay wax, nga xam ni kii xam-xam la fees.
Dëgg bu leer. Moo ko eggal fi mu egg.
Xam-xam la fees laa wax de. Su si génnee mbalag ak yooyu noonu muy def, yaa ngi dégg, xoola mu waxtaan ak yow pire et dire, xam-xam la fees. Ñu man nag dama bëgg li butéelam li mu def na xeeñ loolu quoi.
En tout cas bippe na.
Parce que am na ñuy ñëw foofu, non xaaral rek, ñuy ñëw foofu, ñuy ñëw, xam nga am na ñuy ñëw foofu.
Waaw.
Vraiment ñooñu su fekkee càmmañam la dëgg, càmmañam lañ dëggantaan, duñ ko yàqal liiñam quoi. Am na ñoo xam ne dañuy yàq sa ligne daal.
Bien sûr.
Wax dëgg man mi nga xam ni sama nit la, am na yoo xam ne bu ko bëggoon def du ma ko nangu, parce que bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof.
Waaw.
Parce que dafa am lu muy jar. Li des mooy ay nit yu mën a waxtaan ak moom, dem fàttali ko njëgam ba mu xam li muy jar ba pare.
Génn ci dynamique boobu.
Waaw, parce que moom suñ doon jënde, ku yor njëgu 500 waru ko jënd, ku am njëgu 1000 waru ko jënd, ku am njëgu million waru ko jënd. Moom ay milliards lay jar.
Ci kaw mu xam ko.
Na ko xam.
Bien sûr.
Parce que ku dem ba nekk directeur télé, dem ba yor programme mu télé, ban programme mu télé nga yor? Wal Fajiri, ba Wal Fajiri di waj, am na benn bis nguur gi fi nekkoon dal ci kawam, dal ci kaw Wal Fajiri, dal ci këram pour xeex bi mu doon xeex. Parce que révolution bi ñuy wax nii, Bu ñu bi buñ bi révolution bu njëkk am balaa ñii di xeex lii, moom bokk na ci, turam da cee bindu.
Bi mu daan woote. Bien sûr.
Kon du moom ci yi quoi, yii nii yii du affaire am quoi.
Dëgg la.
Kuñ takka kuñ takkul yoonam waru ci nekk, ku xottee ku xottiwul yoonam waru tee nekk.
Ku moddee ku
Parce que moom waroon naa fekk ku ñuy takk sax mu xottil la.
Bien sûr.
Parce que moom métier mi képp ku koy def laa wax di def yooyu, am na ci lu xam ne ci moom nga ko gisee laa la wax.
Dëgg la de.
Moo ko fi njëkk a commencé. Jàkkaarloo yii nii nga woo politicien wala nga woo nit ngeen jàkkaarloo, kull ku ko fi def ci moom nga ko jëlee laa wax.
Dëgg la, face à face.
Kon moom dafa am lu mu marqué empreinte am. Du ma tamit du am na fu xam ne du ma fa nekk di xuloog ñu xam ne samay rakk lañ.
Dëgg la.
Ak ñu xam ni vraiment ba ma commencé ba ma dooree dooruñu.
Dégg la, dégg naa dëgg.
Xam nga compte bi ngay door daal, bàyyi xel bi ngay door.
Waaw.
Gi nga man mii léeg-léeg nit di wax ak man, ma ni pat. Xam nga lu tax? Man caméra bataa laa commencé. Benn télé ba mu nekkee ci dëkk bi laa doon génn télé man. Kon du ma toog di RTS.
RTS.
Caméra yu tàng yooyu lañ la daan tiimale. Temps boobu caméra yi man ak yow yëpp attanuñ ko. Moo xewoon. Aw ma sikkim di génn. Tey yii nii du tax ma seet ñu xam ne ñàkk lu ñu defa tax ñu ñëw ci télé di mbel-mbeli may werante.
Bien sûr, di wàccee sa valeur.
Da bu ma gisee sama moroom rek weranteeg moom.
Doo ko nangu, ko nangu, ko nangu.
Ma ni bu ma gisee sama moroom weranteeg moom. Mais am na ñoo xam ne buñ ma saagaa sax du ma fayu, parce que gis nga am na nit fu muy àgg aji. Sa esprit xoola sa esprit dépassement moo lay war a may ñenn ñi bul wax ak ñoom.
Yu bari waratoo koo nangu. Dëgg la de.
Wax dëgg Yàlla. Kenn xoola ku mën a coow ak moom ak loo lépp loo ko mën a wax, boo wéetee sa néeg di nga xam ne métier mi jàmbaar la ci.
Waaw.
Mais loolu nekk ci bopp sénégalais yi ñuy tëdd di ko xalaataale. Ñuy xuloog moom sax xam nañ ci moom crédibilité bi nekk ci moom ak public bi moo tax dañuy sawar ci xuloog moom, parce que dañ ciy amee dara.
Bien sûr. Dëgg la, dëgg la,
Du moom moo war a songe, moom dañ ko war di song muy moytu muy jàll.
dëgg la, ndax coow li amoon ci digganteem ak Salma Ibrahima Fall, gis nga ni mu mujjee woon. Après li nga xamante ni jotoon na fay wax, Salma ki mu divorcé loon, kooku xaritam la woon, peut-être Salma loolu la ko mereek yooyu, te kooku ak Salma am nañu doom. Yooyu yëpp jotoon fi jaar. Ñu ñëwaat aussi tey mu dikkaat ci Mami Samb, dem bay moom dafa bëgg sax pipole. Xam nga Aïssatou Diop Fall journaliste la boo xam ne yaakaar naa ñun ñëpp nangul nañ ko compétence bi mu am, ñafe ba agsi fi mu agsi, mais dafay dem ba bëgg a génn ligne bi di xaw a sax pipole moom boo xoolee.
Non, man daal gaam bi du gaamam. Damay wax sama dëgg. Wax dëgg Yàlla.
Tëgg bi muy fecc nii.
Parce que man mii gis nga ko, kum fi xulool ma génn xuloo kooku.
Bien sûr.
Du dëgg.
Dëgg la.
Du ma continuer nag kum xulool ma xuloo kooku. Bu yàggee ma sikk.
Bu yàggee.
Du dëgg. Sama jigéen la bien vrai, mais su ma sañoon am na ñu xam ni buy xuloog ñoom sax damay rus.
Dëgg la.
Non, parce que damaa koo gisut foofu quoi.
Mu génn fa.
Non, dadul foofu, moom du pour foofu.
D'accord, en tout cas daal lu ci mënti am bippe nañu am crédit.
Comprendre nga li ma wax? Xam nga waaw na pare ci loolu quoi.
Xam naa Mami Samb dafay dem lune de miel, bu paree rek dina ko tontu.
Xam nga bippe ko am crédit kooku bu génnee di tontu.
Waaw, bu paree dina ko tontu, parce que Mami Samb moom yaakaar naa ne ku ko xët timis dina la fayu, dina fayu xaaju guddi, ndax làmmiñam damu ko ci poosam day fayu.
Waaw, mais
Waaw, moom fayu la xam te laal na Ngoone Saliou aussi, te Ngoone gaynde la.
en tout cas daal dama la en tout cas dama lay wax benn affaire. Bu ñu liggéeyee normal, Aïssatou toog rek liggéey liggéeyam normal.
Waa.
Billaay lesi du moroomu ñooñu. Parce que gis nga at xaara non Aïssatou at yim fi def, at yim fi def.
Ah, yow foo teg li ngay wax nag Jimbori yow tamit? Waaw, mais diplôme yi compté nag.
Waa xaara xaara ma wala xaara dama lay wax nii rek, dama lay wax.
Waa.
Gis nga at yi mu def ci télé ba yegg si fii tay, ah balaa kaa nitaat defaat ba yegg si fii mu yegg si day dina yàgg de. Moom nag moo war a xool ni dafa am lu ma fi def. Ñii du ma moroomu ñii, ñii duñ sama moroom te duñ ma ko yàqal, mu toog nee.
Du ñii ñoo koy yàq. Waaw. D'accord.
Ñun ñii bu ñu sañoon wax dëgg Yàlla si yooyu duñ ko ci dégg. Man de man laa wax en personne.
Ñun ñëpp bu ñu sañoon duñ ko ci dégg.
Am na loo xam ne bu ma ko déggee ci moom damay rus.
Icône la.
Wax dëgg Yàlla.
Icône la. Icône la, bëgguñu koo dégg ci lu mel noonu.
Waaw, loolu la daal.
Ñu dem ci troisième actualité, dem ci mariage Ngoné Saliou Diop.
Waaw.
Polémique bi ci am, coow li bari na, parce que ku xam Ngoné Saliou, peut-être ñenn ñi dañu jàpp ni patriote la moom Ngoné Saliou, peut-être mu am carte Pastef, waaye daal en tout cas chroniqueuse la boo xam ne Sénégal nangul nañ ko compétence bi mu ci am, te aussi li ci gën a neex mooy dafay dem di chercher information pour mën ko jot jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay abonnés. Mais dañu gis mariage am ni ki tey jii ci samedi bi ñu koy may borom kër, waaye dafa am polémique bu ci am avant mariage bi, parce que dañu ne ki koy takk garde rapproche bu Antoine Diome la, ki fi nekkoon ministre de l'intérieur fii ci diwaanu Sénégal. Polémique bi ci am nag mooy Ngoné Saliou ni mu daan def jamonoy manifestation, ñeme woon na force de l'ordre yi. Loolu remarque la bu ñu def, muy police muy gendarmerie.